Voilà, salaamaaleykum wa rahmatulah. Man la Soxna Binta, di directrice su Jom Job LLC, organisation bi leen di accompagner ci lépp lu jëm ci seen wàllu immigration ak taxation fii ci Amérique, àdduna wërngal képp aussi. Te damay ñëwaat rek pour une deuxième partie ci li nga xamante ni moom mooy ñetti points yi ma soulevé sànq. Ku manqué première partie bi, demal ci sunu page TikTok, di nga ko fa mën a gis. Boo xoolee foofu, di nga mën a gis point bu njëkk bi, li ma wax ci ñetti point yooyu noonu, première partie bi. Bi nekk deuxième partie bi. Ñi ñuy laaj sunu numéro téléphone, information bu bari bari mu ngi sunu page. Bu ngeen toppee page bi rek wala ngeen dem Google, ngeen Google sunu compagnie, di ngeen ko mën a gis. Adresse yeeg numéro téléphone yeeg email yeeg website yi yëpp a ngi foofu. Bëgguma perdre du temps si loolu, ci comme 10 minutes rek la ñu am ci vidéo bi. Léegi ñu ñëwaat encore une fois ci li nga xamante ni ki ni moom mooy application wu asile bi. Wax naa leen leeral boobu bu sew sewa boobu nga xam ne kenn ci sunu client yi moo tax sax ñu indiwaat audio vidéo boobu pour leeralal leen ko. Muy ginnaaw bi mu lay may pour nga mën a laxatu ndax asile, may na la tamit nga mën a laxatu si ñu xaarandi bu ñu la waree déporter, muy withholding of removal. Am na ñoo xamante ni ki ni seen application bi ñu koy dugal, dañoo fàttee coché loolu nga xamante ni moom moo si nekk. Moo tax nag am koo xamante ni xam na lu muy def, ku qualifié, loolu amoon solo, parce que li amee li espagnol yi di wax "lo barato sale caro", maanaam booy jéem a wut lu yomb mën naa dem ba cher ci yow. Loolu dafa am ñu muy dal, moo xamante ni ki ni da ngay jàpp ne rek lu yomb la, wala diw mi neex na la, wala lim la wax dal na sa xel, nga dugal sa asile ba pare. Après nag mu am ay quelques tolof tolof yu nekk ginnaaw boo dugalee sa remplissage ba pare. Loolu nag, boo demee ci koo xamante ni ku qualifié la, wala avocat boo xam ne dëgg-dëgg mën na liggéeyam, bul jaaxle, bul tiit. Am na des efforts rectificatifs yu ñu ko mën a rectifier balaa ngay tiit. Am na ñoo xam ne dañuy tëj seen dossier rek, ñu toog, du ñu def dara. Ni bu ñu demee ba ñëw la ñu gis ne amoon nañ nekk te yeneen opportunité. Am na ñoo xamante ne xamuñu woon ni bu ñu leen defalee yenn atte yi, am nañ yeneen opportunité. Mais foog nga dem ci avocat wala koo xamante ne xam na yoon, bu la mën a lënkale ak avocat bu la mën a jàppale. Léegi mooy point boobu noonu, muy point carré carré boobu sew sew boobu nga xam ñu bari dañ koy fàtte coché. Leneen li ci topp mooy tampon bi nga xamante ni ñu bari dañ koy sàggane. Tampon boobu nag mu ngi jóge ci juge bi, buy wane ni confirmer ne jot na sa asile. Donc da ciy def date bi ak heure bi, surtout ça, rawatina bu ñu demee ba war a fuyewaat li nga xamante ni mooy archive court bi, dafay yombal pour ñu mën a trouver waat asile boobu nga xamante ni ki ni xëy na bëggoon nañ ko localiser. Leneen li ci topp moom laa leen doon expliquer, te foofu laay gën a bàyyi xel tey ci vidéo bi, muy page numéro 9. Page numéro 9 boobu ci la sa signature nekk. Page numéro 9 boobu sa tur ci la nekk. Bu fekkee ni sa tur dafa am beneen tur boo xamante ni ki ni am nga ko ci làkk boo xamante ni dañ ko ci bind, maanaam koo xamante ni arabe la doon bindee, wala seen dëkk nekk arabe, tey jii mu war a bind turam ci arabe, foofu la koy bind. Waaye tamit ki nga xamante ni moom moo la war a rempliral application bii, kooku nga xamante ni daf la war a rempliral application bi, daf la war a bindal moom turam, bindal la ban relation la am ak yow. Bu fekkee dafa bokk ak yow, day bind fii ne lii nii kii kat man mii, man maa ko rempliral, waaye man mi nga xamante ni ki nii man maa ko rempliral, mbokk laa ci moom, lii la ñu bokk, right? Nga signé ko yow, def sa date. Waaye partie I bi lu am solo la. Partie I bi moom mooy declaration of person preparing form if other than the applicant spouse, parent or child. Maanaam képp koo xamante ni ki nii bu fekkee ni bokkoo leen dara, que mu doon bépp, bu fekkee ni du sa doom, du say parent, du sa soxna, amoo leen benn lien de parenté, képp koo xamante ni dafa laal ci sa asile daf ko war a signer, dafa war a def signature am, def turam. Bu fekkee compagnie la, dafa war a def compagnie, tu turu compagnie am ci wet bi. Comme man damay bind sama tur, def sama sant, bind Jom Job LLC, bind sunu numéro de téléphone, bind adresse bi nga xamante ni ki nii foofu laa nekk. Bu boobaa ñoom dinañ ko mën a xam pour mën maa contacter bu fekkee ni dafa am dara lu leen jaaxal ci man li ma bind. Lii nag lu am solo la. Lan ban responsabilité la nit ki nga xamante ni moom moo la rempliral? Bu fekkee da nga fay nit mu rempliral la, responsabilité bi lu mu war a jël la, lu mu war a jël la pour te protéger yow, pour protéger boppam surtout, mais aussi pour wane ni man mii kat lii ma def nii du ma nëbbatu, du ma làqatu, li ma def dama ko teg ci yoon. Pourquoi? Parce que dafa am benn déclaration bu jiitu partie boobu. Ki la defaral remplissage bi dafa war a jël responsabilité: man maa ngi déclarer que ne man maa defar application bi. Lii lan moo tax mu am solo? Mooy que ne ki nga xamante ni moo defar application bi mën na la Mën na def benn erreur boo xam ne du yow yaa causé erreur bi, yow waxoo ko, mais kooku bu fekkoon tey jii ni juge bi daf la nar a bañal parce que erreur boobu moom moo ko waral, tey boo ko ne woon: "Ah, man de wax dëgg Yàlla, xam naa ni kooku daf ma ko traduiral ci wolof, waaye man nii laa ko déggee woon, nii laa ko déggee woon, te ni ma ko déggee ci ni moom ni ma ko waxee ak ni ma ko déggee ci ni ma ko interprète bi waxee léegi nii, ñaari déggin yi wuute na." Kon bu fekkee juge bi bëgg na la may, danaan: "Kon xaaral ma woo Soxna Binta, laaj ko moom bi mu bindee lii, ana lan la ko laaj ak moom lan la ko tontu." Te bu boobaa bu ma ñëwee taxaw, dama naan ko: "Man kat bi may wax ak moom lii laa ko laaj, moom lii la ma tontu." Donc man mën naa nekk témoin bu favorable pour yow, mais bu ma bindul sama tur, mënuma nekk témoin bu favorable pour yow, n'est-ce pas? Te pourtant juge bi mën na ma woo pour man ma témoigner ci sa dossier. Mais nag bu fekkee da ngay ragal wala da ngay njuuj njaaj wala li ngay def jubul, doo nangu dugal sa tur. Mais bu fekkee ni yow li ngay def xam nga ko, juge bi xam ku cour yi xam nañ la, say organisation set na, leer na, doo ragal ñu woo la à la barre. Donc c'est très important booy fay nga fay koo xamante ni bu ñu ko woowee à la barre du ragal pour ñëw waxal la. Leneen li ci topp mooy application bi day wax ne man maa préparé application bi ci diw mi nga xamante ni moom moo ko sàkku, maanaam yow client bi, yow yaa sàkku moom mu defaral la application bi. Leneen li ci topp mooy tamit ne réponse yi ñu ma jox fii moom mooy réponse yi nga xamante ni moom moo ma ko jox. Moo tax man samay client bi ñu ñëwee, ku nekk naa ma jël naa lépp rek teg sa loxo nii, non non non, jox na, dama naan leen déedéet, du noonu. Dama lay laaj ay question, yow yaa may répondre, duma la créer histoire, parce que ki mën li muy def moom sa histoire dina fexe ba génne ko ci yow. Mais créer nit ki histoire, ñu dem fekk fa ay junni junni histoire yoo xamante ni ki ni doo comprendre loolu, yow sa wàllu bopp sa crédibilité da koy yàq, te loolu mu lay yàqal moo gën a metti fuuf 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 li mu la doon jéem a defaral, parce que boobu work permit rek ngeen gisoon, alors que affaire bi c'est plus que work permit, right? Sa crédibilité moo nekk en jeu. Leneen li ci topp mooy kooku ki nga xamante ni daf la koy rempliral, mu ngi gaara, mu ngi jël responsabilité que ne wax na ak yow, laaj na la question yi, wax nga ko ko, waaye li nga ko wax it moom xam na ko, dégg na ko, lu mu am connaissance la. Ba pare tamit nga jox ko information yi, mu compléter sa application, ba pare liiral la ko, yow it nga xam li ci nekk, maanaam question bu ci nekk laaj na la ko, yow nga tontu ko ko ci sa làkk kàllaama bi nga xamante ni yow moom nga dégg. Ba pare nga signé yow sa dossier. Parce que am na ñoo xamante ni ki nii lu bari xamuñu ko, mais écho yi boo ko dégloo ci cour bi di nga xam ni ñoom xam nañ lu ne. Da nga ci gis ñoo xamante ni signature yu bari sax boo signé wul sa application, am na ci juge yu xarañ yoo xamante ni xam nañ loolu, xam nañ ni yow lii signé woo ko. Yu baree baree bare dañ koy xam. Moo tax même bu la nit naa non garaaw, bàyyi ma signé la, déedéet, bàyyil man ma ñëw ma signé sama bopp, nga jox ma sama copie, nga liiral ma li nga ma signé mooy lan, ma comprendre ko. Leneen li si topp mooy man tamit xam naa ni ñu wax ma ma def loo xamante ni ki nii ay information yu faux la wala ma njuuj njaaj ci document jàmbur, loolu man mën nañ ma cee tëj ba topp ma ci yoon. Loolu lan ki lay signer sa kayit war a d'accord dooree def signature am, def turam, def santam, def date de naissance am, def adresse am, pour bu ñu ko soxlaa moom mën koo xam fan lañ koy fekk. Bu ñu ko bëggee woo, am bëgg ay leeral yoo xamante ni bëgg nañ ko ci sa dossier, dinañ xam fan lañ koy mën a fekk. Loolu lu am importance la, surtout ci wàllu leeral yi. Bu fekkee am na leeral, bu fekkee dafa am obligation légale boo xamante ni moom daf ko war, il ou elle doit être en mesure de répondre ci loolu. Mais kenn waru la defaral sa remplissage rek nga fay sa xaalis dem. Li ci gën a garaaw mooy yow bu fekkee da nga ne déggoo anglais, bu fekkee da nga ne yow jànguloo, maanaam bu ñu waxoon tey ji koo xamante ni ki dafa ne man jànguma, daara laa jàll, mënul sax téye bic, kooku nan la mën a comprendre benn dossier bu complexe boo xamante ni 12 pages la ci wàllu immigration te amul kenn ku ci am yoon? Ba pare kooku bind ko, léegi yow nga war a taxaw yow di répondre ci lii nii. Alors que bu fekkee ne ki nga xamante ni dugal na ko te kooku jaar ci yoon te nëbbul dara, kooku war naa mën a nekk en mesure, bu dee benn virgule la te juge bi bëgg ci am lum ci leerlu, nga mën ko woowaat ne ko: "Sëñ bi kat, dama laa fayoon nga defaral ma benn remplissage, mais juge bi am na ci question boo xam ne mu ngi ma koy laaj te man mënuma ko tontu. Est-ce que yow mën nga ko tontu, yow mi ko remplir woon?" Lii moo tax ngeen war a fay pour seen asile. Te duggaguma sax ci wàllu dossier yeeg cas yeeg ni ñu koy toppeek yooyu. Man feuille bi ngeen remplir rek laa leen indil, ñetti point rek ci feuille yooyu. Léegi nag li tax ma def loolu pour wax leen ne lii c'est sérieux, que ne diligence bi ma si àndal moom ngeen si war a àndal yéen. Ba beneen yoon kon ci yeneen vidéo incha Allah. Merci beaucoup. Vidéo baa ngi bëgg a jeex. Man la Soxna Binta, encore une fois merci ci seeni encouragement.